Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada. Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, waaye di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara al xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom yàggal ko fit, guddal fanam, wéer li cëram, ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko. Di ko ñaanal bépp jullit, waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare baax a baax mbooleem waa Chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu yóbbal bi ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Di wax ni tey ñu ngi nekk ci premier safar, ñu nekk ci wàccaayu màggal sa màggal édition 2020. Tey ñu nekk ci premier safar. Ñu waxal leen démb niñ ko fas yéenee àndee ak waa chaîne bi ak mboolem ñi nga xam ñu ngi koy teewlu yëpp. Ñu noonu dañuy tàmbalee ci dunduk sëriñ bi, ci ay mbiram, maanaam taarifam ak axwaal ak ila wafaati waalidihi, maanaam bi mu feeñee jamono ak mbir yi mu nekkoon ba keroog waajuram bu baax di fi jógee, muy sëñ Maam Mor Anta Sali. Foofu lañ ko fas yéene tàmbalee ci téereb Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ba ñuy wax Irwa un Nadim. Buntu bu njëkk mi wax muy alfaslul awal fi taarifi bihi wa bi axwaalihi ila wafaati walidihi, ne day xamal ay mbiram moom sëriñ bi ak askanam, xamal la ci dara loo xam ni dañ ci mën a jàppandu. Waaye diggante boobu nag la koy def ci bunt bi ba keroog maanaam ak faatu ko waajuram bu baax muy sëñ Maam Mor Anta Sali. Mu ne amma wilaadatuhu fa qiila ama sharaa wa qiila ama bi sharaa fi qasri abihi fi Mbàkke Bawol wa kaana bi jaanibi tariqi safinatul barri al aan. Maanaam comme ni ko nit ñi waxee rek ni sëriñ mi ngi feeñ jamono ci atum 1852, ñii 1853. Lu ci mën di xew am na ak wuute, waaye histoire moom yàgg naa demee noonu. Waaye lu ci mën di xew, moom mi ngi feeñe jamono ci Mbàkke Bawal ci waajur yu baax su ko ñu wax sëriñ Mamour Anta Sali. Ku ne xam ko, muy borom, muy jàngalkat alquran bu mag ci jamono jooju ci fa Mbàkke Bawal, nekkan tamit ak kàngam, nekkan xaadi boo xam moo daan àtte ci jamono jooju. Waaye waajur mu jigéen, ku ne xam na ko ba tey, mooy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Buso, moo nekkan waajuram wu jigéen. Waaye bu fekkee daf lay xamal leen rek ci waajuru góor yi, mi ngi la naan wa amma nasabuhu fa tukururiyun abaauhu ataw min jihati Fuuta ila Jolof, washtahara annahum ataw min ardi bayadina ila Fuuta wa abna wa ammihim fil bayadina ale modina la wa ulaika yuqaalu innahum shurafa wa axbarni aqi wa cheikhi. Maanaam loolu lépp da lay xamal ni askanu Sëriñ Tuubaa, maanaam fii Sëriñ Mamour Anta Sali bàyyi ko wala fi ay maamam bàyyi ko ba keroog ñu ñëw di sanc fii ñu wax Mbàkke Bawol, ba keroog bi sëriñ bi di feeñ jamono, am na fu mu fi tudd Fuuta, jóge Fuuta Jolof ak ni mu ko leerale ba keroog ko muy ñëw foofu. Waaye liñ ci mën a gën a jàpp ci waajur wi, moom nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na xaritam wala sëriñam ku ñu wax sëriñ Maxtaar Bintaloo, boo xam ni ibnu Cheikh Ibrahim. Nee na moom moo ko wax ni ko dégg na bis ci ku ñuy wax Cheikh Bachir Cheikhul Murtajam, mu koy wax ni bis daal doon naa waxtaan ak bis doon na waxtaan ba ci ba tudd fu ñuy wax Bayadin, maanaam nit ñu weex ñi. Nee na sëriñ bi ko xam ne ko ñooñu samay mbokk lan. Nee na loolu day firndeel ba tey ni maanaam sëriñ bi ci surafa yi ci la bokk, maanaam sërif la, ndax daf ne wa axbir ni axi wa cheikhi Maxtaar Bintaloo ibnu Cheikh Ibrahim annahu samia min alcheikh almurtajam lahu mu ayid lahu ma yuayidu zalika, qaala kuntu yawman indahu nataxaddasu xata zakarna xabilatan min albayadin tunsab ila alsharaf, fa qaala li amma taalamu anna ulaika ixwanuna fa saxa lana bi zalika sharafuhum. Nee na loolu nag ko waxe ni ko da doon waxtaan daal ba tudd benn famille ci Bayadin, mu ne ko ñooñu daal samay mbokk lan. Mais loolu day firndeel baax a baax ni ci sërif la bokk. Bu dee ci waajuru jigéen ñi, wa amma ummuhu fa jaaratullahi Mariam Buso bintu Muhammad ibnu Muhammad Hamadayni Aliyun Buso, wa haulaai sharafuhum saxiixum wa nasabuhum musabitun ila al imam al Hasan ibnu Ali Abi Talib karamallahu wajhahu. Maanaam kon boo ko xoolee, sëriñ bi sërif la ci boo ko toppee ci waajuramu góor, waaye sërif la boo ko toppee tamit ci waajuru jigéen. Moo tax mu ne bind ni fa cheikhu sharifun umman wa abban. Nee na sërif la ci waajuru góor, waaye tamit sërif la ci waajuru jigéen boo toppee seen askan ñoom ñaari yëpp. Loolu daf ñuy xamalaat baax a baax Sëriñ Tuubaa waajal gi nga xam ne suñu borom daf ko waajal ngir mu war a ñëw ngir dimbali jamono, waaye ngir mu war a ñëw ngir xeetli jamono, bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ngir yeesal diine, waaye ngir sauver nit ku ñuul. Moo tax mu bind ni falamma balaga cheikhu sinna taallum sallamahu waliduhu li xaalihi Muhammad ibnu Muhammad Bousso. Dana sëriñ bi mu feeñee jamono foofu ba xew-xew yu yëpp am ci, ba mu dem ba war a mën a tàmbalim jàng, daf ko yóbbu ci benn ndijaayam bu ñu wax Muhammad ibnu Muhammad Bousso, nga xam ni kooku mi ngi nekkoon ndijaay ci soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso. Nee na bi mu ko yóbboo fa, summa lamma tamahar sallamahul xaali ilaa xaalihi. Bi mu demee ab diir nag, mu demaat ci beneen ndijaayam yu ñuy wax waxaali ummi Cheikh Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ci lañ ko yóbbuwaat ci benn maam bi ñuy wax tamit Tafsir Mbàkke Ndumba, nga xam ne ibnu Muhammad Sox bu soxna Bousso ibnu Muhammadul Kabir al mazkur. Waaye nag wa huwa shafiqu jaddatu Cheikh ummihi Aïcha, fa kaana indahu yamkusuuna fi Mbàkke. Ndax nee na ndijaay maam jooju wala ndijaayam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom daf daan def waxta sayf wa fil xariif fi Jolof xaaliban xatta tufi. Maam moom daf daan baagante bu nawet masaa jot, da daan nekk ca Jolof di fa bay, waaye bu noor jotee mu daan nekk fii ci Mbàkke di jàngale yooyu ba keroog muy faat. Waqad xaala min xifzi axbirni baadu siqa anna cheikhana al murtajam lahu axbar lahu balaga la tajidan na. Nee na bi muy nelaw nag moom fekk na Sëriñ Tuubaa mi ngi toll fu ñuy wax la tajidanna ashadda nnaas xadaawatan lillazina amanu yahud. Kon ñu mën laa wax ne am njàngam noonu la ko defee. Bi mu waree dugg jàng, mu yóbbu ko ci ndi Muhammad ibnu Muhammad Bousso. Bi mu noppee foofu, mu yóbbu ko tamit ci nijaay ci koo xam ne ñu ngi koy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Moom nawet bi dafa nekk fee, waaye noor bi dafa daan nekk Mbàkke ba Mbàkke, nawet bi muy nekk Jolof di bàyyi ak yooyu. Waaye nag ci la nekk ba keroog sëriñ boobu di nelaw, mu daal dellusiwaat nag ci waajuram baax ba sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ndax mi ngi koy nettali fii nii, mi ngi koy sëriñ Mouhamed Lamine Diagana mi ngi koy wax fii nii, jamono jooju Sëriñ Tuubaa mi ngi toll la tajidanna, ndax la tajidanna ashadda naas adaawa fa la toll. Fi la demee nag ci waajuram bu baax, ci la àggaleem njàngam ba wàcc ba mokkal ba nekk ca daara ja di fa jàng xam-xam ba sori lool ci alwaam. Kon ñu yamani foofu noonu ba subaa jàmm incha allah. Kon tey dañoo nekk ci fi mu feeñee jamono ak ñaari waajuram ñan la, ak it ñoom luñ mën a jàpp ci ñoom ba xam fuñ bàyyi ko, ak tamit bi nga xamee ne war naa dugg ci njàng fi mu jaar ba keroog muy wàcc, ak ci zahir ci liñ mën a wax ci zahir ba keroog muy wàcc bay nekk ci daara jàng xam-xam. Ñu teg foofu suñu baaraam ba suba incha allah ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.